Original ay waay féexal sab xol.
Original, 100% pur jus de fruits. Original moo leen di wéttali ci seen bépp xew-xew.
Ay waay original.
Ko mu ñëwaat ma taxam ci quoi. Moo ma doon dimbali.
Waaye xew yaa attaqué.
Mais man Peraas, li ma jaaxal ci réew mi, Peraas, mooy Peraas, ñun démb ba léegi ñu ngi Tiwaawan. Barki Serigne Babacar, fu ñu dem original lañ fay fekk.
Yëpp dëgg la, waaw.
Waaw, mais Peraas, lii lan la?
Ka waa Tiwaawan, waa Tiwaawan ak waa Touba yëpp la sotle. Sotle nañ la de.
Touba la jeexee.
Sotle nañ la de. La ilaha illallah, uyul.
Original.
Uyul li man de ci bii laay naan. Bii nga dajji nii ci laay naan man.
Man laa ci bu see.
Déedéet, doo ci laal.
Sax xanaa nekk sama sa tijaan.
Déedéet.
Yaa ngi wor de.
Ah.
Nee na mu ne ko kii, mu ne ko murid la.
Murid yàgg naa coono Peraas.
Suñu papa jaa ngi nii.
Wallaay ndeysaan.
Gor la.
Ah.
Ah, Baol TV.
Jubóog say mbokk rek ko wóor.
Gore na. Baax na. Bëgg na këru diine yi. Yemale na këru diine yi. Bëgg na njaboot. Fadam li ne ci buntu kër gii.
Ah.
Billaahi wallaahi taalaay, kii bu ko Yàlla fayee xolam.
Ku jubóowut ak say mbokk doo ko gis.
Tey laa gëm ni. Tey laa gëm ni.
Xaaral ma ñëw.
18 millions d'habitants yëpp war nañ di naan original. Ndax kii lu mu am defaat na ko ci doomu aadama yi.
Xam nga lu ma waxoon?
Waaw.
Mu ne ma original bii ngay jàkkaarloo nii.
Waaw.
Boo ci naanee benn canette, nga dugg ci biir bi jënd benn canette. Dugal nga solo ko ci dara ji ci kokki. Moo ma ko waxoon.
La ilaha illallah.
Benn canette original boo ko jëndee, yow mu dugg ci biir jënd ko 300 nangam. Mooy jël nga sa prestation dugal ko ci dara ji kokki. Père As Ndaw moo ko waxoon. Ah, dañuy jox coow li. Coow laa ngi noonu.
Yow xanaa rek maa bëgg a yokk énergie.
Kii moo def Modou Lo le roi des arènes.
Kii moo def Balla Gaye empereur.
Déet, ah Modou Lo.
Réeroo am na de.
Ah, Modou Lo fi ne.
Balla Gaye li muy naan ci lii.
Père, Modou Lo fi ne.
Waaw, man Balla Gaye lii lay galax ndikoo di.
Déet, ah, Balla Gaye fi ne.
Balla Gaye lii lay boroso.
Père As Ndaw.
Balla Gaye bu yeewoo patak pâte dentifrice lay jël boole ko Cobra.
Modou Lo ko signature.
Balla Gaye lii ko dimbali.
Keroog bi ko Modou Lo laalee. Ah.
Lii ko dimbali laa.
Déedéet, dama ne la. Aziz Ndiaye loolu moo ko def ngir jéem a influence yàq liggéeyu Modou Lo. Ah, la wax. Waaw.
Mbaa xam nga ni Cobra bi daa am glace boppam ci biir.
Jar na ko.
Glace boppam bu bokkut ak frigo bi.
Laa ilaha illallah.
Barke Serigne Touba.
Jar na ko.
Musuma gis énergie bu mel nii. Da nga koy naan léegi sa bëti xonk coy.
Bi mu koy kii original bi mu koy kii Thaïlande xaw ma.
Waaw.
Fan dëkk nga demoon?
Maa dem ba Europe.
Voilà, gis naa ko, gis naa ko.
Man maa dem ba Italie, fekk ko ca frigo ya. Ma dem ba Australie, fekk ko ca frigo ya. Dem ba Allemagne, fekk ko ca frigo ya.
Laa ilaha illallah.
Te boisson bu tubaab bàyyi ci ay frigo am, xamal ni moo gën ci boisson yi.
Tubaab ak naar du ànd ak lu naqari.
Laa ilaha illallah, suñu papa jaa ngi Suñu papa jaa ngi Fadam.
Ñoom ñaar ak ñoom miin lu neex. De daal foog
Defal leen nga añ ba pare.
Ah papa.
Non, pardon, kenn du jàkkaarloo du lekk. Doy na, doy na, doy na, Père As, doy na.
Mu ngi noonu.
Yow sama
Doy na sëkk.
Fanaan ba may daanal.
Suñu papa. Papa, na ngeen def.
Salaamaaleykum.
Mu ngi noonu. Mbokki internet yi, ñu amati mbégte bu baax a baax ak contentement di jàkkaarloo ak yéen. Mbokk yi, ñu ndokkale ñëpp ci li nga xamante ni ci la ne muy guddi ki yenent bi, du guddi gàmm. Ñu nekk fii ci Tivaouane nag, nekk kër ki nga xamante ni mooy As Ndaw borom Ndukumaan, ki nga xamante ni moo fi indi boisson bu neex bi di Cobra ak jus bi nga xamante ni mooy jus original. Ñu ñëw këram nag, fekk fi ay ndaanaan, macha Allah, ñoo xamante ni kenn dootu leen présenté. Fekk fi Boucher Ketchup ak ki nga xamante ni mooy doomu ndeyam Alaaji Fadam. Ñu ñëw fekk leen fii kër ki nga xamante ni mooy Père As. Du def lu dul jox Boucher mu nuyoo, ñu waxtaan ak ñoom. Nuyu naa la, siyaar la, Boucher.
Waaw, Baol TV, maa ngi leen di siyaare, maa ngi leen di bégee, di leen jox seen wàccuwaay, di kontaan ci yéen, di leen ñaanal jàmm, di ndokkale këru diine yëpp, ndax gàmmu Tiwaawan moom këru diine yëpp ko moom. Di ndokkale Njaasaan, waa kër Cheikh na Cheikh Sadbu, Laayan, Xaadir, Tiwaawan jii ma ne, ah, Canaba, Touba, ñëpp maa ngi leen di ndokkale, di leen wax lépp lu ñu fi ñaan rek Yàlla na ko Yàlla ak yonent bi nangu. Lu ñu commencé bisimilahi rahmaani rahim, génn ci alhamdulilahi rabbi alamin.
Tey ñoo fekk la fii kër Père As Ndaw borom Ndoukoumane groupe. Tey sa digganteeg moom wala seen digganteeg moom?
Waaw, ñuy santaat bu baax, di bég ci ñëw bi ñu fi ñëw, ndax nag boo duggee ci dëkk da ngay xool say kilifa nga seeti leen. Te Père As Ndaw Ndoukoumane, bu ñu naan kilifa fii ci biir Tivaouane, moom mooy fii suñu kilifa. Ndax mooy kilifa Aziz Ndiaye mi nga xam ni mooy suñu kilifa. Mooy kilifa ñi nga xam ni tey ñoo ñu féete kaw. Mu nekk jullit, nekk nitu diine, nekk nitu lislaam, nekk nitu social. Tey bu ma nekkee ki ma ne nag, Yàlla def ma jaxasoog moom, mu nekk sama papa, Ma liggéey ak moom, xamante ak moom, jàppante ak moom ba mu ba xam ni nitu social la te nitu vérité dëgg la. Bu ma duggee Tiwaawan ba génn te ñëwuma fi nag, naafeq laay doon. Moo tax ma bàyyi lépp ñëw seet si ko fii ci këram gii nga xam ne tey bi ma duggee ci buntu kër gi damaa tiit, ndax mi ngi mel ni àdduna bépp fii lañ dal. Te loolu nag nitu social la ñuy ñemee noonu. Ndeem nag moom social gi muy def moo ñëw ba law ba dugg biir Tiwaawan. Kon nag dañu koy ñaanal gudd fan ak wir mu yàgg di ko mën, ndax amal nañu njëriñ. Waaw.
Taxawaay bi nga xamante ne am na ko ci làmb, te ku ne Boucher wax làmb, tey taxawaayam ci biir làmb moom Père As.
Père As Ndaw Ndoukoumane moo dekkalaat làmb, ndax moom moo ñëw indi xaalis teg ko ci sponsor yi pour ñu dimbali ndaw yi, ndax mi ngi ci daara yi, mi ngi ci football bi, mu ngi ci basket bi, mi ngi fépp. Moom Sénégal a ko ñor. Moom nee na jeune bu ne rek daa war a mënal boppam. Tey bu ñëwee dimbali daara yi, di leen jàppale, ñëw dimbali jeunes yi, mu gis ni war na dimbali waa làmb, mu jël ci ay moyenam jox ko waa làmb pour xale yi mën a gindiku. Tey Aziz Ndiaye, Baye Ndiaye, bu ñu demee bay tëgg làmb yu rëy yii, Père As Ndaw Ndoukoumane dugg na ci. Tey ma koy ñaanal bu baax, lii muy def nii Yàlla na ko Yàlla gën a mënal, te Yàlla da koy gën a mënal nag. Original bi gis nga ni muy def ci dëkk bi, moo lëmbe Touba, moo lëmbe Tivaouane, lëmbe Ndiassane, lëmbe fépp ci àddina. Xam nga lu ko may? Xolam bu rafet ak social bi muy def, ndax Yàlla nee na bu la joxee nga bàyyi mu rogalaat, leneen day mën a ñëw, waaye bu la joxee nga naj ko fi nga ko naj, leneen du ñëw ndax day fees. Te bu boobaa nag yaa koy wéetoo, ndax fa nga ne rek nga yem. Léegi nag Père As Ndaw moom day partagé, te kuy partagé nag foog nga partage. Loolu moo indi lii tey.
Am na solo. Ay te ana l'empereur?
L'empereur maa ngi ko bàyyi kër ga nii, ma nga fa toog. Waaw, kër Aziz Ala Ndiaye. Xam naa ci kanam dinañ ànd ci Père As Ndaw Ndoukoumane. Waaw, waaye ma nga nii, ma nga kër Aziz Ala Ndiaye fi mu ne nii toog. Waaw.
Mu ngi waaj lu muy waaj.
Waaw, mi ngi déglu rek, mi ngi déglu rek, waaw.
Gars yi neen moom Eumeu Sène moom doy na.
Non, Eumeu Sène bañuñu ko.
Mel ne moo nekk seen xel yéen.
Déedéet, Eumeu Sène bañuñu ko, bañuñu kenn, mais làmb comme ñu boole rek, ndax ñu nag fi mu ne nii ñu ngi xool lu bari coow. Te waaw, te ñu nag Eumeu Sène dafa mel ni sénégalais yi bëgguñu ko.
Dafa mel ni instant moom Eumeu Sène Alioune Seye la gars yi.
Waa, Eumeu Sène Alioune Seye la nit ñi di wax. Na ko Eumeu Sène may sens, ndax man damaa gis ne ah Alaaji Fadam, gisuma kenn ku ci wax daal. Te Balla boobu ba tey mi ngi déglu.
Ñu defaat ko benn yoon. Xam nga fi làmb tollu, bu ñu amee sponsor leader bu mel ni As Ndaw Ndoukoumane, mu ñëw xàmmewut promoteur bu mag ak bu ndaw, njëkkee ko ci Alburaax, dem Gaston Production, dem ci Assane Ndiaye Bawal ak yeneen yi rogalaat émission yu bari ci Lutte TV, Alburaax, yeneen émission yëpp mu sponsorisé leen, ba ci Bawol TV mu sponsorisé ko, wulli wulli waat liggéey ci liggéey bu am solo ci marketing ak communication. Bu loolu amee dañuy gërëm suñu papa As Ndaw Ndoukoumane. Ñun nag ci làmb la ñu nekk, ñu ngi koy ñaanal Yàlla, di ko gërëm, Yàlla ko suñu borom fay. Àdduna ànd ak say mbokk rek a wóor. Kër gi boo ci duggee xam ne ànd na ak mbokkam. Ki mooy As Ndaw, maa ngi koy ñaanal jàmm bu baax ak sutura xewal.
Mais dama am léegi lu ma laaj Boucher, ne ko Eumeu Sène Balla Gaye dafa mel ni sénégalais doyal nañ ci jamono ji. Ñu bëri koo ci wax mu ne Eumeu Sène Alioune Seye 2. Tey combat boobu Fadam liñ koy dégg bari na.
Lamb day toll foo xam ne nii mbër moo daan ñaari yoon, lamb soxlaatu ko. Eumeu Sène daa daan Balla Gaye numéro 2 ñaari yoon. Li lamb soxla mooy Balla Gaye mu bëri ku mësta bëreel, Eumeu Sène bëri ku mësta bëreel. Eumeu Sène Alioune Seye numéro 2 la mësta bëreel, na bëri jeeg moom, na ko may sens. Te Alioune Seye numéro 2 daa neex a may sens ndax daa agsi, daa def preuve bi gars yi def, dóor Quench booy mu def ñaata at daanuwut, nekk ñaata victoire mu dóor ko mu daanu. Kooku Eumeu Sène da ko war a may sens. Eumeu Sène nag mbër mu yaru la, mbër mu mature la, mbër mu am personnalité la. Doo ko dégg ci dara, doo ko dégg ci dara. Waaye dañuy lancer promoteur yi ñu fay ko xaalis bi ko jar, mu bëriloo Alioune Seye numéro 2 ndax mérité na pour bëri Eumeu Sène, waaw.
Mais Fadam, en tant que ku ne ci làmb, en tant que nit làmb, jotoo ay rumeur ne ñu ngi dox combat Eumeu Sène Alioune Seye 2?
Non, am na ñu ko bëgg daal ci benn côté, am na ñu ko bëgg, waaye l'essentiel fi làmb jëm, dañoo bëgg a gis ay combat yoo xam ne ni combat yu am solo lay doon. Waaw, dañoo bëgg a gis ay combat yoo xam ne combat yu am solo ci làmb lay doon. Te làmb li koy yokk mooy combat coow. Da nga daan dugal vidéo benn fan moom 30 000 personnes yi ko seetaan. Loolu lu koy waral? Kon làmb coow la ne. Yi gars yi di négocier yëpp amul njëriñ. Lu ñu bëgg mooy ku mel ni Balla Gaye numéro 2, Modou Lo, Siteu, ku daan Ñu ne moog Balla Gaye, Eumeu Sène Alioune Seye numéro 2, Lac de Guiers numéro 2, Ada Fass. Yooyu combat lamb yooyu lañ soxla. Loolu mooy lamb. Mais ay ñeneen nañ koy tëggaar revanche ba kañ? Revanche yoo xam ne nii ah bu ñëwee du amati benn impact. Lamb moo dépassé loolu. Ah, Sa Thiès Gris Bordeaux. Ah, loolu mooy yoon. Loolu moom la lamb di xaar. Lamb xaaratul ay combat yërmande yii gars yi bëgg. Combat yi daw yaram yooyu gars yi bëggatuñu ko. Ay Eumeu Sène Balla Gaye lan la mën a apporter lamb? Eumeu Sène daa def ci Balla Gaye loo xam ne kenn mëntu koo def. Daan na Balla Gaye, Balla Gaye di am doole. Daanaat Balla Gaye ci revanche. Eumeu Sène na seeti ji leneen, Balla Gaye seeti ji leneen. Asalaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaw, waa CNG, lu tax ñu ne Bombardier dootul bëre?
Da nga ko dégg.
Ñoom ñoo ko wax.
Jógal ñu dem ba ñu am ci lu leer.
Waa CNG.